C'est ça, loolu ça bës, loolu du làmb, loolu du làmb. Mbër waroo ko bàyyi mu jàpp. Mbër bu mën a bëri waroo ko bàyyi mu jàpp, ngeen taxaw 2 secondes kenn deful dara. Xoolal, même sa yaram bu yëngatoo sax na yëngatu, parce que mbër saa bu jàppee di bëri, sa yaram lu ci yëngatu da koy dégg, te lu mu ci dégg ma ngay faussé calcul bi muy calculer ci biir boppam. Parce que bërikat saa bu jàppee am na lu mu bëgg a def, jàppul rek taxaw. Bërikat laa wax na wama ñu jàpp taxaw. Bërikat bu jàppee am na lu mu bëgg a def. Léegi li mu bëgg a def noonu, yow boo yëngatoo sa yaram, sa biir yaram bu amee fu yëngatu, bu ko déggee, pour moom da ngay gaaw, da ngay waaj a yàq li muy def, wala am nga leneen looy def. Mais waroo taxaw, waroo jàpp rek taxaw noonu bu ngeen sonn. Boo seetloo Bébé Diène, loolu tax mu sonn loolu Reug Reug. Bébé Diène musul jàppante Reug Reug taxaw, day def dara loolu, même bu Reug daanawul sax dina yëngal bopp bi, def nii, yëngal yaram, def nii, taxaw. Léegi bu defee nag, bu nekkee bërikat ndax yëngatu boobu muy yëngatu loolu daf koy soof. Boo seetloo Balla Gaye, daan yi mu gën a daan yi gën a doy waar mooy ba muy daan ay boy di leen jàpp, gaa taxaw dugg ci biiram mu jàpp la, ay kilifa da lay jàpp nga taxaw di ko déglu. Bu defee noonu da lay humilier sa loolu. Saa bu amee comme Tapha Tine nii jàpp la nga taxaw nii, Balla bërikat kenn du ko may loolu. Bërikat bu ko bàyyi mu jàpp muy xalaat di génn bopp bi dugal fële, non, loolu du yoon. Bu loolu su amee rek da lay humilier. Te Zarko ñu boy yi ñu bëri dañ ko may loolu, dañ ko bàyyi mu jàpp taxaw, nga jàpp taxaw. Loolu mooy lan? Yëngalal sa yaram, defal ay pas, déplacé wu, dóoral, sinon bu xalaatee bu sottee da lay daan. Ñoom rek ñooy bëree noonu, ndax Modou Lo du bëree noonu. Modou Lo contraire lay bëree. Modou Lo boo ko jàppee taxaw yaa ngi ci fooram. Modou Lo sax boo ko jàppee taxaw, xanaa nga nekk jinne, mais sax boo ko jàppee taxaw yaa ngi ci fooram, parce que booy déclenché mu lay daan. Moom bokkul, moom beneen bëri lay bëree moom. Moo tax booy duñ ko gaaw daan de.
Ahmadou Mada, Modou Lo moom nga tudd, nga ne booy duñ ko gaaw a daan, ndax Sa Thiès ci booy yooyu la bokk?
Voilà, Sa Thiès naa la xam dara de, naa la wax dara de. Sa Thiès mbër bu doy waar la. Mun na daan Modou Lo, mun na daan ñi, gëm naa ne Sa Thiès mun na daan ñii. Sa Thiès mun na daan Franc, te ragal naa jël lu gën a yomb si Sa Thiès, Franc la ko nar a daan. Su ma ragal, su ma juumul, jël Sa Thiès yi gën a yomb su ma Franc la koy daan. Mun na daan Franc, mun na daan Modou Lo. Mais def nànk, man Modou Lo moo dàq bëri ci man Sa Thiès ci man, mais mun na daan Modou Lo, parce que Sa Thiès day dóor di bëre, day dóor di bëre, te dóor di bëre saa boo ko mënee ci Modou Lo am nga chance bëri moom, am nga chance daan ko. Eumeu Sène xeex bi jaarul yoon, te boo leen jàppantee mënul ay ronkos, mënul loolu. Moo tax ñu naan fukki combat mënut a daan Modou Lo. Man loolu laa gëm. Li muy bëri daanul Modou Lo. Modou Lo 1 plus 1 égale 2, loolu daanu ko. Ay bëri mbappa di gars yi di bëri bu nii jàpp ni wëndeel, loolu daanu ko. Beneen mooy faaw nga ëpp ko doole di dóor di bëre. Modou Lo faaw ngay dóor di bëri, wala nga ëpp ko doole ñaari yoon, nga xam ni boo ko yeggee fenn fii mu jeex. Mais bu dul loolu mënoo ko daan. Sa Thiès mun a dóor, mun a di bëre, te du ko respecté, mun na daan Modou Lo. Mais nag daa ko bëre Modou Lo, mais mun na daan Modou Lo, te combat bu neex nga dara gis foofu. Te Sa Thiès def nànk, Modou Lo nekkul Modou Lo saa boo jógee dal ci kawam mu def benn erreur ci erreur ba def ci yoon mun na la daan. Ku mën a bëri la, ku mën a bëri la. Seetaan naa contact mook Garga ba taay toog di leen xool, seetaan naa mook Baye Pël, mook Super Jamono, di xool ni muy bëri de boobu toll nii, di ko xool, di ko xool, di ko xool. Ay kii mën na bëri de, kii mën na bëri trop. Boobu mi ngi unité 8 yaa ngi 2006 la xaw ma 2007 muy bëri, man leen kii mën na bëri trop. Ma leen waaye sama waajee ko mën, ñu ma kaa man leen Omar ko mën. Sama benn xarit ndeysaan ne moo tax wax lu ma ne seen bëri yi bokkuñu ni muy bëri nii. Balla Gaye da ko mën pare mën leneen, moo tax Balla da koy daan bu tasantee, parce que xam naa dañ seen tasante, moo tax bu tasantee da koy daan. Mais Sa Thiès mën na ko daan. Lenn la laa xaw a tiit ma Sa Thiès, Balla Gaye da ko gën a assuré bëre. Balla Gaye bu indee doole wér ak bërëm assuré na, parce que Balla Gaye tax bërëm assuré mooy Balla Gaye loxo góosam bi wala loxo bi bu jàppee, gaa yi jàpp ni may dégg naan Balla Gaye bu jàppee mu jeex. Man ma ne gars yi, est-ce que la ñuy saan làmb? Balla Gaye waxuma bu jàppee mu jeex de, mais Balla Gaye bu la jàppee yow sécurité jot na. Loxo bu duggee sa ngeem day créer benn sécurité foofu, maanaam pour nga génn ci loolu, loxo boobu pour nga génn ci yow ba daan ko léegi, loolu problème la déjà, parce que loxo bi sécurité la ci moom. Bu duggee rek day def benn barrière boo xam ne yow sécurité bu wóor. Te Balla saa bu jàppee day mel ni jàppam boobu sa loxo bi day mel loxo bi dafay xalaatal ci biir xel bi, loxo boobu mooy def lépp. Saa bu jàppee bu dëgg bu déclenché day jeex, ba daf mel daf lay yëg ci, da lay yëg à travers loxoom la lay yëgee. Moo tax jàppam boobu doy waar, sécurité la ci moom. Sa Thiès ndax est-ce que mën na loolu? Est-ce que mën na jàpp mbapat ak Modou Lo? Est-ce que nangam ak nangam? Moo tax Balla Gaye moo ko gën a sécuriser bëre, mais teewul mun na daan Modou Lo, que Modou Lo mun na ko daan tamit.
Bu combat bi taxawoon tey, kan nga gëm ni mooy favori diggante Sa Thiès ak Modou Lo? Kan nga jàpp ni moo gën a ëpp
Ah, mais nag Modou Lo mooy favori ci man. Modou Lo mooy favori ci man. Te Modou Lo Ba jàpp may favori, mais gëm naa ne Sa Thiès mun na ko daan. Parce que Sa Thiès yor na bëre bu ko daan, yor na fit bu ko daan, yor na. Mais foofu nag Sa Thiès su doon may moom, xam nga fit dafa am ak jàmbaar, gars yi dañ koy jaawee ci olof. Fit mooy bu gaynde taxawee nga song ak moom mu rey la. Jàmbaar mooy bu gaynde taxawee nga xam tey du baax nga arrière daw ci beneen pexe. Làmb ji ndax ba tey mbër yi dañuy jaawale jàmbaar ak ñam fit, bokkul. Ja sa waay jàmbaar la du jàmbaar, dof la, daa am fit. Fit nag dafa koy am mooy bu gaynde taxawoon sax nga song ko mu lekk la nga dee. Mais jàmbaar dëgg bu yaakaaroon gaynde da ay pexe ba daw. Mais su boobaa nag Sa Thiès lan la nar a bëri ci Modou Lo? Jàmbaar lay indi ay pexe wala fit lay indi mu daan bëri lay bëre wala dara. Modou Lo kenn du ko laaj nooy bëri, ñëpp xam nañ ko. Sa Thiès moo ndara am problème, nañu wax ndax nooy bëri seeg Modou Lo tey, loolu mooy problème bi. Mais Modou Lo favori, mais Sa Thiès mun na ko daan, mun na ko daan.
Tey Ahmadou Madar, arbitre sifflé diggante Modou Lo ak Sa Thiès, kurpeñ yi tàkk na, ku ñëkk a songu?
Sa Thiès.
Ndax Sa Thiès war naa songu Modou Lo ci tànk ci suuf?
Non, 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 non. Su doon maay Sa Thiès, man su doon maay Sa Thiès damay ut doole bu dëgër, mooy doole bu dëgër. Su may song Modou Lo du ma jaar ci tànk yi bu ko jeexal, damay song moom song boo xam dama koy bloqué. Parce que Sa Thiès, Modou Lo sax boo ko bëggee song jaar ci tànk yi faaw nga gaaw du tëb, ndax du ndax moom moo xam bu nekkee ëppoo ko doole ñaari yoon ko Bombardier, mais bu nekkee tollu ngeen taay yéen ñaar nga bëgg jaar ci tànkam yii bul taxaw. Comme ni boo ñaari fan jël tànk pare da ngay taxaw, ma ne boo yow da nga dof. Modou Lo ku jël tànk di taxaw doo ko gaaw a daan, bu jël tànk da ngay wundeelu gaaw dem bu fa taxaw. Comme ni ma seen def jël tànk yanu daanu ko, da ngay mel ni Balla Gaye ne caras sànni ko mu daw topp nga taxaw ndax si ginnaaw mu turu di la xool nga tëb, mu turu waat di la xool nga tëb, nga tëb loxo mu jeex. Bu loolu amul, Sa Thiès nee ko Modou Lo bu ñu soufflé ba ngeen xeex yéen ñaar, boo leen jàppante coupé ko, maanaam coupé ko mooy jàppal mu jàpp, après nga bëri na mun nga am chance daan ko. Te boo jàppee mu jàpp ba fa yàgg de. Modou Lo kenn du ko jàpp mu jàpp ngeen tolloo yéen ñaar nga yàgg fa, xanaa benn nga suruxal ko, te balaa nga ko suruxal faaw nga sut ko. Boo ko sutul comme Bombardier comme Balla Gaye mënu ko suruxal, te boo ko suruxalu uppercut day ñëw. Kon loo mun def Sa Thiès bu accee ci kawam ba ne bërëj ak moom yi ñaar ngeen taxaw ngeen dalante yéen ñaar, mu jaas tànk yi, fexe jàpp ci ngemb li wala nga jàpp foo jàpp ngeen taxaw tuuti ba taxaw ci bëreel gaaw, bul xaar. Boo bëree nag moom suuf bëri lay bëri, boo gaawee tànt tànt bu wóor mun na daanu, boo tànt tànt bu wóorut suuf lay jaar ndax la daan la mu jeex. Loolu mooy bëri bi. Seen bëri xam naa ne analyse ñi analyse ci làmb dina neex la, parce que dina neex làmb la buy neex, bu neex analyser si ñoom ñaar.
Waaw, parce que ku Point fort ak bërim quoi, duñu war ñoom ñaar duñu war.
Modou Lo boobu def dara. Duñu wax, mais Modou Lo moo war a changer combat boobu bëri, moo warul def dara, bu ñu taxaw di ko xool di xool Sa Thiès rek la war a def kese. Bu defee leneen mun na yàq combat
Modou Lo diggante mag Tapha Tine.
Du combat arrangé wul Modou Lo ci man.